Di leen ko jàppale nu mu gën a rafetee, incha Allah quoi. Ñaan Yàlla mu ñu def ay ati ati at, incha Allah.
Jamono ji ñu nekk ci li nga xam ne moom moo di pré campagne laa ko mën a tuddee, parce que politiciens yi ku ci nekk yaa ngi dem di wax ak say njoñ, mbër yi tamit ñu daal di leen singale ci coowal nervi. Yow en tant que lutteur, looy wax ci loolu?
Waaw, ñun xam nga tey ñun football moo ñu fi indi, PNG moo ñu invité ci affaire boobu noonu quoi. Ñu ñëw football kap foore comme ni ñu organisé nii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal moom réew mënta ñàkk coow, ay ñu bokk famille ñooy am ay coow, mais na lépp nice rek quoi.
Mais comme actualité la, du ñàkk tu ne ceew ñu nataal nga mosal ñu ci tuuti.
Lan la li mosal
Waaw, ak conseil looy jox jeunes yi nga xam ne ñoo mujjee dugg ci seen taxawaay ci Sénégal.
Waaw, Sénégal de moom suñu Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ci yem, ñun ñëpp ñoo yem Sénégal, suñu Sénégal la. Nan jéem a xool nu mu gën a rafetee rek ñu gérer ko nu ñu mel. Man laay conseillé ñëpp nag waaye.
Mais coow li tout le temps ñuy tudd Papa Sow, tudd nervi yi tout le temps ci biir, lan moo koy waral?
Waaw, dox leen ba gis ma ci ay nervi wala dara, bu mun doxee ba gis ma ci loolu, bu baax ñu yeew golo takk ko sama loos wala ñu takk ko sama ginnaaw, ñoo xam. Mais daal man maa mag loolu quoi, pour gàttal man moom maa mag ay nervi yooyu, néew ma ci loolu.
D'accord, mais coowal Ada Fass, est-ce que yaakaar nga ne fans club ak mbër war nañ yegg foofu ba seen mbër di takk jabar mu indi li nga xam ne moo di drame ca gox ba?
Waaw, mais il faut ñu xam ne Ada xale la, Ada góor la, Ada musulman la, am na droit am quatre femmes, am na droit am quatre femmes. Am na loo xamante ne nii yoonu supporter bi newu ci. Mën na ko conseiller. Ada, ah Ada, est-ce que nangam ak nangam, mais nga taxay nga tey lii du am. Am na loo xamante ne tamit il faut ñu génnee ci seen vie, il faut ñu génn vie privée athlète bi. Vie privée am la. Ada Fass mu takk quatre jabar toog këram moo gën Ada Fass am benn jabar taxawaalu. Athlète li ñu ciy bañ mooy taxawaalu, li ñu ciy bañ nga entraîné war a nelaw doo nelaw, wala nga war a entraîné nekk ci leneen nekk su lu noonu. Mieux vaut nga takk jabar toog casé.
Mais gisuñu ne dafa teel, parce que mu ngi ci dëgg ndëndëm, donc ay supporters am nee nañu lu bari bàyyi nañ ko ndax moom dafa war a dem jëli roi des arènes ba pare doog a takk ñaar.
Ñoom xam leen ko war a wax, xam leen ko war a wax. Ada jógal entraîné, bu ko fekkee entraîné ñu wax ko loolu, mais leneen nag waruñu ko wax leneen quoi. Xam na xam vie privée am la, nañ ko ñaanal moo soxnaam soosu, Yàlla dafa leen jàmm, loolu ñu ko war a ñaanal quoi, wax dëgg Yàlla.
C'est important. Merci beaucoup Papa Sow.
Merci, on est ensemble.
Aïcha. Modou Xarañ, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay sama mbokku journaliste yi, di leen kontaan ne di leen wax d'abord ñu ngi leen di baalu ak ci weeru koor bi, di leen baal ak di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal mu teewee at yu bëree bëri, Yàlla nangu ñu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla te jégal ñu suñuy bakkaar, di leen fay bu baax a baax.
D'accord, noo gisee tournoi Ligue des Stars deuxième saison ren ñu daal di ci boole mbër yi, parce que daaw gisoon nañu équipe yëpp ba mu des lutteurs yi, PNG innové waat ne ren fokk mbër yi daal di ñëw, nga ñëw fas yéene jàmmaarloo nag Faramareen bi di Wally Ballago Seck.
Waaw, d'abord dañuy rafetlu initiative bi comme ni nga wax rek, daaw amoon na, mais man sax boobu fekk ma fi woon. Mu initiative bu rafet, xam nga dina tax xam nga tey gars yi gën a xamante, xam nga gën a duggante daal, ba tax na initiative bu rafet la. Te ñaanal Yàlla def ci succès bu baax te muy am chaque année, incha Allahu taala.
Acca, yéen mbër yi ñu gën leen xam ci làmb, suuf rek ngeen xam fu mu toll nii, ci digg géew rek ngeen mën, waaye terrain bi am ñi ko moom nag, est-ce que li ngeen di def ci suuf sa, est-ce que di ngeen ko def ci gazon yi?
Non, mais au contraire, ñun ñooy sportif yi kay ci tournoi bi, au contraire ñoo ko war a jël ah. Kay ñeneen ñi ay
Xale yi dañoo oyof de, xale yi dañoo oyof de.
Football ak lutte bokkul.
Non, non.
En fait, mais bëre lutte moo gën a jege football wala boog. Moo gën a jege fecc, moo gën a jege way, moo gën a tooñoo fecckat yi rek quoi.
Kon fi mu ne nii mu ngi tendance équipe Faramareen ni Wally Ballago Seck.
Non, xam nga ñun xamante nañ, xëy na tey lañ war a football fii, mais yàgg nañ football. Fu leen jàpp tànc leen tànc yu metti, mais dañ leen di def comme lawoon fawoon rek ah.
Yéen sélection mbër yi ci lan ngeen basé wu?
Ci lan lañ basé wu?
Yan mbër ngeen jël, yan mbër?
Waaw, xam nga nag, xam nga affaire bi dafa xaw a kii ba xam nga ba tax na ak koor gi xat bi mënoo ko yëgal mbër yëpp ak ñoom seen, xam nga dañ ko yëgal mbër yi ñu gën a jege ak yooyu noonu, xam nga day équipe bu baax rek.
Modou Lo dina sekk ci terrain bi wala du sekk ci terrain bi?
Ah, seetaan leen rek.
Mais actuellement dafa mel ni beneen Modou Lo lañ gis te kii sekkiwul de. Fi bi ñu gis biñ dañ toogal nii sekkiwul.
Loolu daal yéen a ko gis quoi, ba day sekkeek yooyu xaw ma dara, gars yi ma koy jiñ rek.
Mais benn butéel dugaale wu ci terrain bi, benn butéel dugal ko.
Ay keneen xanaa. Non, xaar sax balaa maa dugg si ndox simple.
Mais gis nañu saako xar fa fay biñ koy diri fi fita bi muy dugg si, gis nañu am na ñu jiitu.
Yaa gis
maa ko gis.
Nabou, yaa gis yow.
Jël nañ image yi, ñu ngi ci.
Ah, bul dugal fi ci koor rek nekk de, loo ci wax na wóor.
Mais fi mu ne nii tey dafa mel ni Faramareen da ngeen leen xon ndax ñoom tamit tey dañoo ñoo xaw a loo. Modou Lo lan lay
Non, xanaa dóor dóor yu métti rek, incha Allah, loolu lañ indaale. Ñëw ma dugal deux bi, xam nga jox yeen gars yi ci des quoi.
Mais Modou, par rapport ak sa image fu mu toll, nga nekk nit koo xamante ne en général mbër yi dañuy bëgg di làkkatu, mais dañoo gis nga am simplicité ak wàcc sa bopp ñëw ci terrain bi, ñëpp dar la, gisuñ sa benn garde corps, gisuñ dara. Lan moo waral loolu ci yow?
Non, man aw ma garde corps ah, man c'est comme ça nii laay kii chaque fois te xam nga Star bi ca làmb ji la yem pour man quoi, mais bu ñu génnee, xam nga.
C'est important.
Xam nga, waaw, nit simple na.
Da ngay da ngay Attaqué wala da ngay cogné wala la?
Ñett yëpp, j'attaque, je cogne et je gagne. Ñett yëpp la ñuy def, incha Allah.
Ban poste? Gars yi nee nañ ban poste nga joué?
Non, man attaquant la, dugal rek laay def.
Waaw, dégg naa dugal rek ngay def.
Ah oui, ci terrain bi.
Ah.
Ci terrain bi.
Eh, nay leer nga ne lu muy def.
Non, dégg naa dugal rek lay def.
Yow nga ni ko.
Waaw, non, buteur laa moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, da ngay dugal rek.
Waaw.
Ci fan?
Waaw, lu ñu dugal ci terrain la nekk anyway. Ci terrain la nekk.
Eh, Papis lu mu wax? Fifita, Papis lu mu wax? Fifita, Fifita, Papis lu mu wax?
Nee na ñu bàyyi imam bi.
Ah oui.
Balaa ñuy wax, dañu génn ci kaawu léegi parce que dañu dajeeg yow ngay diggante Ama ak Boy Niang. Modou, kan la ci nar a?
Non, dañuy wax nag tey terrain moo ñu fi indi, match bi.
Non, mais loolu faaw ñu laaj la ko parce que
Duñu war, non, duñu war ba ngoon nag nekk bi di dafa tey ci affaire lamb ak yooyu. Instant nañ ko stand by xam nga, wax ci actualité bi, bu jàllee après ñu ne ci leneen, incha Allah. Ah non, xoolal, ñoom nam nañ ma, maa leen raw lool lool. Encore di ci profiter encore rek di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañ Yàlla boole baal te koor yi ñu fekkee at yu bëree bëri daal.
D'accord, comme nangoo wax ci Ama wala ci Boy Niang, léegi nag di nga wax ci li nga xam ne moom moo di actualité, parce que gis nañu politique bi ci réew mi mu ngi daal di commencé dégénérer, jeunes yi tamit ñu ngi ci biir, waaye tamit jamono ji li ñuy gis duñ ne mosuñu ko gis ci réew mi, mais dafa daal di jéggi dayo. En tant que porteur de voix, looy wax ci loolu?
Ah, li ñuy wax waxaat lay doon rek, parce que wax nañ ci jotaay yu bari, ay citoyen lañ nekk ci dëkk bi. Amaana suñu waxee benn nit sax dégluñu, ba tax na lépp luy actualité ci réew mi rek daf ñu ñor ñu wax ci. Comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, politique la, jongante moo fi mësa musul yomb, mais nag am na yoo xam ne day jéggi dayoo. Te li may wax chaque fois rek, réew mi Sénégal, ku ko xam wax pays de la teranga. Tey ñii daw di ñëw fii ñëpp, jàmm, stabilité dëkk bi moo tax ñu fi ñëw. Ba tax na am na loo xam ne bu ko kenn yàq. Li may wax, utum réew jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, parce que boo xam ne Yàlla moom moo joxe nguur, doo sonn.
C'est important.
Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa. Yàlla moom moo joxe nguur, moo yéegal koo neex de wàcce koo neex. Ba tax na politique la, nañ ko rafetal, nañu rafetal. Ku Yàlla dogal nguur ci jëwam da koy jot ala kulli haal. Ba tax na daal na rafet, ñoom it neen la ñoo nekk seen biir Sénégal la. Tey dañu ñëw fekk fi Sénégal ci jàmm, ku demaat da nga koy bàyyi ci jàmm it. Yàlla na jàmm sax Sénégal, xam
Amiin waay. Coowal nervi yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di dégg, la plupart ñu ne ay lutteurs la ñuy nekk, ñoom ñooy daal di demaat, ñu leen di fay ñuy nekk ay nervi, ñu bëri di ko métitlu. Yow en tant que lutteur professionnel, looy wax ci loolu?
Li may wax chaque fois rek tey, moowu nervi lu ñu créé la, nervi amul. Man loolu laa gëm, amul.
Mais ñu ngi koy gis.
Mais ñan la, ñan ñooy nervi?
Mais la plupart ñu ne c'est des lutteurs.
Non, dañuy wax tey ñu bari ñiy dem de sécuriser politiciens yi. Dem na dañuy def formation, am seen diplôme. Mën na nekk ay lutteur, mën na nekk ay bodybuilding, mën na nekk ñeneen ak ñeneen. Mais dañu entraîné, def formation, am seen diplôme.